Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Ñoo ngi fii nag kër sëñ Jabel Ndour, di caatum Baye Souleymane Ndour. Ñëwoon fii tey rek ci màggalu Touba Refane. Ñëwoon nag doon ko laaj ay kàddu ci sëñ Souleymane Ndour.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu usdu fiha jamiha talini. Wa man takun bi rasulillahi xidmatuhu musaayiba sidqi wal ixlaasi bil asni. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, sunuy wólare, sunuy xarit, sunuy doom, sunuy rakk, noo leen di siyaar, di ci tàmbalee ci wax ji, di ci ñaanal Sëriñ Amdi Xadi Fall mu yàgg fi lool te wér, ba li mu yéene liggéeyal lislaam, yéene koo liggéeyal maamam ji Cheikh Ibrahima Fall, yéene koo liggéeyal Serif Assane Fall, saa borom may ko wér ak kattan ba lu mu ci naan rek saa borom yeggale ko, sunu ànd kook moom nag. Ah, xanaa jéem rek, ndax da ngeen a jóge ci sunu kilifa muy Serigne Ibrahima Ndour, moo nekk ñetteeli xalifa sëñ Souleymane Ndour. Waaye nag ci ki ñuy tàmbalee mooy Serigne Saliou Ndour, ndax Serigne Saliou Ndour mooy xalifa sëñ Souleymane Ndour. 1960 la wàccab liggéey, boo mu ngi ko fekk Daaru Bayre, moom Serigne Saliou Ndour. Ah, ba ñu ko xibaaree ne ko sëñ Souleymane Ndour wàcc na liggéey, Yàlla dogal ñu xibaar ko Serif. Serif daal di ko woo ba mu ñëw, mu ne ko: "Ah Saliou," mu ne ko Faal, mu ne: "Ah, ñibbi kat jot na kat, ñibbi kat jot na. Ah, ginnaaw bàyyi indi nañu ma ko fii, yow it dama lay ñaanal nga delluwaat Réfane." Ba loolee am na benn màggu taale bu ma wax ne menom sëñ Saliou moomu dey la ñu mos a teewee Serif Assane wàcce ko, te la ko waral it wax dëgg waajuram dafa wàccoon ab liggéey. Waaw, loolu ci kon kooku la ñuy jëkkee, muy Serigne Saliou Ndour. Muy ñaan Yàlla suñu borom dolli ko leer. Ah, ka ca topp mooy Baye Aliou Ndour, moo ko wuutu, di doomi sëñ Souleymane Ndour moom itam. Waaw, ah, moom itam wax dëgg si Yàlla ku ne xam na ko ci maanaam kër gi moom bu baax a baax a baax, miin nañu ko, ndax dafa bari woon lu muy ànd ak sëñ bi lool nag. Waaw, ah, ka ca toppit di maanaam sëñ Ibrahima Ndour mi moo nekk ñetteelu xalifa bi. Moom it noo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool nag, yàgg fi lool ba moom it am na yéene ci toolu Serif Assane bi bay ci sasam. Naka noonu nag sëñ Souley dey ci li nu ci mën a wax mooy net li nañu ne bi mu waajee pour fekki Cheikh Ibra Njaareem, maanaam gisante nañ ci baatin nag, ndax ba nga xam ne dafa war a xëy dem Njaareem, lu ci bari sax ci sëñ Ibrahima moom laa ko dégg ak sëñ Baara Ndour ki ne ci kër gi. Ne Cheikh Ibra dane am naa gan guy jóge Bawal, Moom nag ay yëfam la indiwaale, dafa fees, ay yëfam la indiwaale. Maanaam bu ñëwee nag, bu ngeen ko xoolee, am na màndarga sàngam, wallahi asib. Ah, ba nga xam ne bii ñëw na, màndarga moomee, ah, gis nañu ko. Ah, xam nga sëñ Modou Guèye Ñaay moo nekkoon buntu Cheikh Ibra. Yàlla dogal na ko Musaa ñëw rek nag, moom la ñuy yëglu mu agsi, xam gan gi fi mu jóge ak waaw. Bi ñu koy xibaaree sëñ Modou Guèye Ñaay, ne ko am na gan gu ñuy wax sëñ Souleymane Ndour de ñëw na. Cheikh Ibra daal di wax sëñ Modou Guèye Ñaay ne ko na ñëw. Ah, bi nga xam ne bii nag ñëw na, ah, la ñu waxante nag, ah, wax dëgg mënuñu koo xam, waxi biir la. Yàlla dogal nag ndax ñoo xam ne dañoo gisante ci baatin, ah, te mu wax fere yi ne leen am na bu ñëwee nang te mosuñoo gisante. Kon xam nga ñooñu moom la ñu waxante xam nañu ko ñoom seen bopp. Ah, Yàlla dogal na bi ñu waxantee, mu ne ko moom de man de jéblu moo ma tax a ñëw. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Ba ñu waxtee mu ne ah, loolu de nangul nañu la ko. Waaw. Ah, ba mu ko nangulee loola nag ci gàttal, mu daal di woo sëñ Modou Guèye Ñaay bi mu ñëw, mu ne ko sëñ Modou, mu ne ko Faal, mu ne gan ak suba kët mooy dalal gan ak ngoon. Maanaam sëñ Souleymane kat ay yëfam la indiwaale, waaye péete daa mën da ñàkk, te kenn ku ne nag garab gala attan rek ngay yéeg, am déet? Waaw. Léegi nag daal di ne sëñ Souleymane, ginnaaw ganuk suba kat mooy dalal ganuk ngoon, léegi boole naa la ak sëñ Modou Guèye Ñaay mii. Maanaam saa boo dikkatee nag na nga yëglu. Daal di wax sëñ Modou Guèye Ñaay ne ko nag saa bu agsee ba nga yëglu ne mu ngi fi, indi ko. Noonu la ñëwee ci Cheikh Ibra. Ah, bu ko defee nag saa bu ñëwee, ah, sëñ Modou Guèye Ñaay yóbbu ko, daal di dem toog, ñoom it ñu waxante la ñuy waxante. Noonu la jébbaloo ci Cheikh Ibra alayhi salaam. Mu ne sëñ Modou Guèye Ñaay, kii kat yéen ñaar yéen a jóge Bawol, bàyyi naa leen ak Bawol. Mu sëñ Modou Guèye Ñaay, yaa ak sëñ Souleymane Ndour, bàyyi naa leen ak Bawol. Moo tax bu tund wi yëpp sëriñu Mbàkke Mbàkke amu fi. Sëñ Modou Guèye Ñaay ko moom ak sëñ Souleymane Ndour. Ndax it booy wax da ngay wax loo ginnaaw lu ñuy luy génn la, da ngay wax loo xam ne lii ku ko dégg du ca mën a teggi benn baat. Bi ñu defee noonu, xam nga mag ñi dañoo amoon coloré. Bi ñu defee noonu ba pare nag, léegi kori ñëw. Ci gàttal rek, ci tënk, sama baay daal dina boole de dafa diis. Ginnaaw nag Cheikh Ibra dafa ma boole ak sëñ Modou Guèye Ñaay, léegi nañu fa jullee ji. Fekk na boobu sama baay mu ngi ak lu war a mot 30 taalibe yoo xam ne yi comme ça nii, comme Baye Fall yi mel ni yéen nii rek, amul kenn ku ci bokk ak morom ma aw sant. Loolu sama baay rek ko amoon, moo ko amoon fii. Lu mat 40 laxasaay yoo xam ne yi kenn koo ci da nga boo koy xool ci kaw nga koy xool. Waaw, sama baay daal dina boole kat dafa diis. Kon nan leen di julli ji fële boox foofu, sama nijaay moo fa nekk, baay moo fa nekkoon. Loolaa waraloon ñuy julee ji boox. Ah, ba ñuy julli mu amee, fekk na sëñ bu mag bi mu julee fii tey nii nga xam ne moom la ñuy màggal, maanaam sama waajur ci boppam moo ñëw xool fi mu doon julee. Yàlla may ko baatinu fii la sëñ bi doon jullee. Mu fakk ba mu set wicc, dal di ko maanaam def ko forma jàkka nii. Bët set mu ne leen fii de ku tedd ki fii la julli, nañu ko warmaal. Kii fu mu teg jéem bi rek dañ ko war a warmaal. Yaa ngi dégg? Daal di dem wut ay sila, ay tabanaane. War ngeen a xam tabanaane.
Def ko noonu comme ni ñuy defee jàkka. Bi mu ko defee noonu, xam nga, Yàlla dogal am ñoo xam ne ñi dañoo ñëw, am ko ñëw buddi silaan yi, tabanaan yi sànni, mu ñëw defaraat ko. Bi mu ko defaraatee, ñu ñëw buddiwaat ko. Lu wér laa leen di wax, bañ ma kenn ku ko nettali, bañ ma kenn fu ñu ko teg, ndax maga ma wax. Ñu sànni ko, mu ñëw defaraat ko, daal di ne maanaam ki nga xam ne kii day moo doon buddi silaan yi, xam naa borom. Yaa ngi dégg? Seede laa sama baay foo ko mos a fekk mu ngi ak silaama. Mu ne leen su ko buddiwaatee damay dem ba këram dagg jëflanteeg moom ci tegginal, jëflanteeg moom ca la ko bàyyee. Yaa ngi dégg? Mu bàyyi ko, ñu continuer, continuer, continuer ba def ay 2 at wala 3 at ci gàttal, ñu daal di ko dóol dóol. Loolu ñu naan dóol dóol, ñu dóol dóol ko ba dóol dóol ba amee leneen lu ko mën a wuutu, ñu sàkket ko. Ba nga xam ne bi sàkket nañu ko ba pare, demaat ay at, ñu senge ko. Bi ñu ko sengee, ñu demaat ba ay at, ñu daal di dajale, daal di ko def jàkka. Waaw, léegi nag am na fi benn, nu ñu koy waxati, benn kaang bu fi nekk, ñu doon ko wax sëñ Mbay Joon. Ba fii mu nekk moom moo waa këram ñooy jiite jumaa ji. Ba mu ko fi rombee moom sëñ Mbay Joon wàllu 5 heures, mu daal koy woo, mu ne ko ndongolikaay, mu ñëw, mu ne ko foo demoon? Mu ne ko man maa ngi demoon njanjaar gi. Mu ne ko yow day pak bii, mu ne ko ah, mu ne ma am na lu la ci Yàlla sédd, na nga ko wormaal bu baax a baax a baax. Am na lu la ci Yàlla sédd, na nga ko wormaal, te xale bu tuuti la. Mu ne ko am na lu la ci Yàlla sédd. Ah, kooku itam ku Yàlla nar a baaxee mu jàpp loola ko sëñ su lay wax. Ah, ñuy dem di dem di dem ba Yàlla xiir ko cim njàng, muy jàng di jàng di jàng ba gisatul ku ko mën a jàngal fii moom sëñ Mbay Joon, mu daal di laxas dem jàngi gànnaar. Gànnaar googu mu doon jànge, nee nañu gisante dafa ak sëñ Tuubaa ba mu jox ko kaamil ñoom sëñ Mbay Joon. Ah, bi nga xam ne bi Yàlla dogal na mu ñëw, bi mu ñëwee am na koo xam ne kii moo fi doon jiite dëkk bu ñu naan Collo, foofu la dëkkoon. Ah, Yàlla dogal nag bi mu ñëwee ñu ne ah, sëñ Mbay Joon kat ñëw na te dégg naa kaang la, ginnaaw kaang la nag. Ah, wax dëgg si Yàlla, kon nanu waxtaan jox ko muy jiite jumaa ji. Ah, Yàlla dogal léegi si tey ñu jox ko muy jiite jumaa ji. Ah, Yàlla dogal nag bu ko defee nag Baay Faal yi fii yëpp daal di takku, yor seeni xiin dem di julli ji, comme rek Baay Faal di mu baaxoo rek. Ah, Yàlla dogal nag ñu nekk ci loolu, nekk ci loolu, nekk ci loolu, nekk ci loolu, ba Yàlla dogal nag ci gàttal bi mu wàccee liggéey loola moom sunu xalifa bi nga xam ne moo nekkoon premier xalifa sama baay, ñu koy wax sëñ Saliou Ndour, keroog demut ca woote ba, man mii la yebal. Bi ñu defaree jumaa ji ba pare ba war ko inauguré, yaa ngi dégg, mu ñu ne kon nag léegi nañu woo sëñ Mbay Joon mu ñëw. Bi mu ñëwee laajte, ñu ne ko ah, wax dëgg mel na ni daal dëkk bi yëpp, dëkk yëpp agsi nañu. Mu ne ah, mu ne waaw, mu ne ah, man de daa am loo xam ne dama koo bëgg a wax. Moom loolu moom kenn nettaliwu ma, man la ñu yónni, man la ñu yebaloon ma dem. Mu ne la sëñ Fallou Mbacke waxoon Cheikh Ibra moom laa bëgg a wax tey. Ñu ne teg, mu ne jumaa ji bi nga xam ne bi Yàlla dogal na yegg na, nee nañu sëñ Fallou yor na ci loxoom ca jamono yi, nee nañu 1000 la. Mu ne ku xam ku ñuy tudde sooroor bi, maanaam sant wu ne wax nañu ko, woo yaakaar ne war nañu ko mën a tudde sooroor bi rek, wax nañu ko. Ki Kenn mënu da fexe daal ba xam li ci ki ko sëñ Fall luy tudde. Mu ne ah, kon saab junni ci saa poos kal ma waxoon ca Daaru Salaam ba ma gànnee àddina doon tut tànk ci lalub sama waajur, kal ma waxoon ne ah Mbàkke bul ma fàtte, kooku laa koy tuddee. Ñu ne kooku mooy kan? Mu ne Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Loolu la sëñ Mbaye Dione wax. Mu ne man itam li tax ma wax loolu, maanaam ba ma doonee tuut tànk damaa mas a romb fii sëñ Souley wàllu 5 heures, doon xale bu ndaw, mu woo ma bu ma ñëw, mu ne ma pàkk bii am nga ci cër, na nga ko war maa. Kon bu nu demee ba Yàlla xiir ma ba ma jàngi gànnaar ba ñëw, ngeen jiital ma ci pàkk bii may jiite, may imaamu raatib, kon lam ma waxoon feeñ na bés ni ki tey. Yàlla dogal nag jumaa ji benn ab sooroor la, tudde naa ko Cheikh Souleymane Ndour. Wallahi al asim, am na ñu ma nett li sax ne ma keroog ba ma ko waxee mbëkk ngëb pied, maanaam loolu de moom yëguma ko. Wallahi al asim, ba fii ma la ko wax, am na kul ma ne mbëkk ngëb pied. Waaw, léegi suñu benn taalibe ñu koy wax moo seen Baay Faal moo nekk noonu ci fi kaba noonu. Keroog moo génnee boo day fekk muy jaay guro, daa génne 2 kilo guro ne guro tut gaa ngi nii. Waaw, wallahi asim laa la wax. Kon loolu ci gàttal ci li nu xam naa li ngeen ma bet sax a tax, waaye kon mën naa gën a yaatu. Waaye nag lii ma leen wax nii moo am fii mu ne, maanaam dëkk bii tey li ci ëpp waa kër Cheikh Ibrahima, waa kër sëñ Modou Guèye Ndiaye, macha Allah, yàlla na saa borom dolli leen leer bu baax a baax. Waa kër sëñ Souleymane Ndour ñoo fi di ay Baye Fall fii. Boo demee dëkk bu ñu naan Njee itam, sëñ Cheikh Ndigal am na fa jawriñ ju fa nekk nag, ñu ko wax sëñ Cheikh Diouf Njee, moom itam ay Baye Fall lañu. Boo demee Touba Toul gi it, xam nga dëkkub sëñ Modou Ablaye la ak Serif Assane Fall, maam Cheikh Touba Toul defe naa foofu la nekk. Waa kër sëñ Modou Ablaye ñu ngi foofu. Maa la mënal ne réew mi daal moom sant nañu Yàlla moom, ndax it li fi di Baye Fall wax dëgg sant nañu Yàlla. Di ñaan suñu kilifa yi nga xam ne yii ah ñoo fi nekkal Cheikh Ibra, ñu koy wax sëñ Amdi Modou Mbend, saa borom yàggal ko fi lool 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 lool. Di ko ñaanal sëñ Amdi Khady Fall, saa borom yàggal ko fi lool. Waaye nag sëñ Amdi day da daan jiital leen dañu ko waxee noonu, waaye nag sëñ Amdi day wax ne bu ngeen may ñaanal te dee leen ma ñaanal sama ñaari jëwriñ yii. Defe naa noonu la ko doon waxee. Kon sëñ Mountakha, yàlla ak saa borom dolli leer bu baax. Sëñ Amdi Modou Mbend, yàlla ak saa borom dolli leer. Waaw, sëñ Amdi Khady Fall mii, yàlla ak saa borom dolli kattan bu baax a baax. Saa borom may leen leer yoo xëy ni ñun ñii ñëpp xëj nañu ci. Waaw, yàlla lii ñuy nit daal, yàlla ñu niitaale. Waaw, kon nag it man mën nañoo yemale fii rek, te maa ngi ñaan nag lu ma ci juum yàlla na ma ko Yàlla.
Déggandoo ko noonu rek. Waaw, sëñ Jabel Ndour di caatum Baye Souleymane Ndour. Waaw, kon ñu déggee ko noonu rek. Kon nag wax dëgg Yàlla ni mu ko leerale rek, ndax dëkk bii di Touba Refane, dégg ngeen ko ci biir waxam, nee na ko ñu wax sëñ Modou Gueye Ñaay, waaw, ak sëñ Souleymane Ndour, ñoom bokk nañ ci ñi nga xam si maanaam daal xamees na leen fi daal. Waaw, ci lu wér a wér. Waaw, kenn du leen fi laajte. Waaw, kon nag ñu déggandoo ko noonu nag, di ñaan nag taxawaay bi yàgg lool te sax dañu yàgg fee ñëw di leen fi fekk. Waaw, yàggal fi kilifa yi, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, màggal gi moom macha Allah neex na trop, yaa nañ ko yàgg a def, yàgg koo fekke da yàgg koo tal, barke maam Cheikh. Xewal yaatu na, neex na, macha Allah, jërë ngeen jëf.
Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bës cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.